Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt. Loolu tubaab di wax mise au point, maanaam ab leeral dong la boo xam ne bii mënul ñàkk. Li nga xam ne nag baaxoowuñu ko, tey dañ koy def dindi baax, ndax commenter commentaire duma ko def. Incha Allahu bii mooy mujj ci lu may waxati ci wax ju jëm ci loolu. Ndax it nag du ma wax li jara wax ba mu sotti, mu leer naññ, ay nit di ko commenté, ma leen di tontu. Loolu bokkul ci ak mat, bokkul ci fulla, bokkul tamit ci li nga xam ne lii moom la nit ki war a def ginnaaw ba mu defee waru garam. Rawatina nag ba nga xamee ne ay xale ñooy commenté, ñoo xam ne say moroomu doom lañu, ñooñu duma leen tontu. Ñi ci des, njàng ma des na, ndax fa ñuy waxee ngay xamee ne kii njàng ma des na. Su doon boroom xam-xam la, mooy wax ak yow, nga wax ak moom. Ki ci des it nag day ku xër, koo xam ne kii bakkanam dong lay jiital, di demee xalaatam ak xelam ak xolam. Bu dee boroom xam-xam la bu bëgg a xam, wala koo xam ne kii sax nag laaj dong la tax a jóg, ku ne xam nga ni ngay def tey ji ba jokkoog nit ki. Su dee laaj ba, da nga koy laajaat mu leer. Man li nga xam ne mooy sama yitte mooy, incha Allahu, lépp lu may wax danaa fexe ba mu jub xocc, lambe ko teggin yi nga xam ni moom la war a làmboo. Ndax nag kenn ku ci ne wër ngaa respecté sa bopp, soog a respecté ñi ngay waxal. Te loolu lu may sàmm la, ndax waxewuma sama gémmiñ, damay waxaale gémmiñu ñeneen. Loolu lu ma bàyyi xel la. Li nga xam ne nag moom mënta ñàkk mooy danañu indi ay tomb, leeral ko ba mu leer. Ndax man saa yu ma juumee rek, je me trompe de bonne foi, loolu tubaab di wax, mooy manqué gi ci doomu aadama yépp moo may dal. Kon mooy juum naa, waaye juuma ma ko juumte goo xam ne gii dama ko teg ci sama bakkan. Li jiitu nag ñu koy leeral mooy man murit laa wala tiijaan laa wala leneen laa. Loolu la ma ci waxoon ci biir waxtaan, moom laay dellusiwaat. Ku ko xam, xam nga ko. Ku ko xamul, xamoo ko. Ku ko bëgg a xam, xam nga ni ngay def ba xam ko. Loolu duma ci dikk di ci wax, di ko détailler parce que dañ koo commenté. Déedéet, loolu duma ci wax. Man sama position, samay xalaat dépendrul ci ma nekk lii wala la ca des. Ci lii la dépendre. Li mu dépendre lu jëkk mooy sénégalais la, ñu bokk réew mi. Lépp lu koy yàq ma wax ca, lépp lu cay defar ma bokk ca. Boobu mooy bi jëkk. Bi ci topp, may jullit, ñu bokk diine. Diine ji, lépp lu koy yàq ma wax ca, lépp lu koy defar ma bokk ca. Li ko ñetteel mooy may responsable, jur ay doom, ami jarbaat, ami mbokk, ñu bokk réew mi. Kon su wax jotee ma wax la ma war a wax, la ca des ma teg ko fële. Man nag dangaa bañ Sëriñ Tuubaa, dangaa bañ Alaaji Maalik ak doo murit ak doo tiijaan ak yooyu yëpp yitteelu ma. Bu yóbboo sax ngeen ni ma yow ca yéeféeri Màkka ya ca nga bokk. Bu yóbboo ngeen ni ma Iblis moo la yebal. Lu waay mën a wax yooye ñoruma, ndax man loolu xam naa li ma doon, te la ca des amaluma solo. Ay dangaa bañ Sëriñ Tuubaa, bëgg teg sa gémmiñ gi, dangaa bañ Alaaji Maalik, kenn du noppi. Incha Allahu sama gémmiñ gi dootul noppeeti lu dul dee, incha Allah. Maa ngi koy ñaan suñu borom ànd wér ak jàmm. Saa yu fi mbir xewee ci réew mi, jëm ci diine ji, jëm ci ngor gi, jëm ci njaboot gi, incha Allah danaa ci wax li ma ci war a wax. Loolu moo fi nekk. Ñi nga xam ne ñoom ñoo bañ Sëriñ Tuubaa, bañ Alaaji Malik, ñoom xam nañ seen bopp. Ñoom ñooy def ku dugg ci biir internet bi wax, ñu saaga la. Saaga yoo xam ne yii duñu ko saaga seen baay ya, duñu ko saaga seen ndey ya, wala boog am na ci ñoo xam ne bi ñu saagaa seen ndey ak seen baay la ñuy soog a ñëw di la saaga. Kon warulaa metti, warulaa metti. Man incha Allahu danaa jël saaga yooyu teg ko ci loxo suñu borom tabaraka wa taala. Xam nga Sëriñ Tuubaa dafa ne woon moom ku ko saaga, wax ko lu safaanu, nee na Yàlla, Yàlla na nga wëlbati xolam ba man yooyu duma ci fekk. Man daal képp ku ma wax loo ma wër te wax, bàyyi naa la ak Yàlla mi nga xam ni mooy aji atte ji, mu atte ñu fii ak fa ñu jëm. Loolu moom foofu laa ko féetale. Te itam may sante suñu borom lu bare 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 bare, di ko sante lu bare, ndax saa yoo gisee benn commentaire bu xajam, gis nga téeméeri commentaire ay nit ñu baax ñoo xam ni ñii wax dëgg Yàlla mënuma fee toog sax di lim seeni tur, te xamuñu ma, xamuma leen.
Ñu jóg di yëkkati kàddu yu rafet yu neex a dégg, yoo xam ne ñoo lay ñaax di la soññ ci nga gën a feddali sa laxasaay. Muy ñoo xam ne ñi dañ lay commenter, yamuñu ca, dañ lay woo téléphone, ñii di la yónnee message jaarale ko ci internet. Kon loolu war naa doy ci nit ki nga xam ne dafa jóg di liggéey ngir Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy wax li ci des, ñooñu li ñu wone dëgg-dëgg ci seen commentaire yi mooy ni ñu mel, fi seen xam-xam toll fa la ñu wone, fa seen yar toll fa la ñuy wone, nañu fa ñu juddoo màgge ni noonu la ñuy wone ci seen commentaire yi. Wonewuñu leneen, wonewuñu ak image yu Serigne Touba, wonewuñu image yu Alaaji Malick, wonewuñu image yu yaru koo xam ni kii nee na jaar na ci sëriñ, yar na ko ba mu mel ni mu war a mel. Li am daal mooy képp koo ne Serigne Touba nee na, da nga indi këyit teg ci baaraamu nit ñi. Man nag benn bayit ku ma ko indil du ma ko jël. Benn bayit buy naaw waxoon naa ko fi. Ñaari bayit Serigne Touba du ko def, xam naa ni boroom xam-xam di liggéeyee. Ñetti bayit nga dikk sànni ko, déedéet. Ñetti bayit foraatu, kooku ku ko fi indi dañ koy sànni. Su dee bayit bu wér nag, nee ñu ci téere sàngam la ne, bërëb sàngam la nekk, ñu jël. Su boobaa danañu xam nuñ koy traité. Loolu moo fi nekk. Li nga xam ni moo ci topp nag, su fekkee ne tey ji nit ki dafa am koo xam ne kii nee na réew mi li fi nekk kenn mënu ko fee jële, waaye nag yow mën ngaa fexe ba denc ci set ci wecc. Kon man loolu lu ma gëm la. Xam naa ne feebar bi yàgg na ci réew mi te dana ñoo am na ñoo xam ne du ñu wér. Xaaruma ci ñoom it ñu wér. Li ma wóor mooy am na ñoo xam ne ñii lii ñuy def dana leen dugg, dana leen ñor, dana am lu mu def ci ñoom, te loola doy na sëkk, donte kenn la wala ñaar. Ñi ci des nag feebar boobu ñu ne yaa xaaruñu koo dindi, ndax bi fi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkee dindiw ko. Xaadimu Rasul mi ak Alaaji Malik ak seen nawle yi ñu nawloonteel ci Sénégal dindiwuñu ko. Kon man mënuma koo dindi, waaye wóor na ma ne am na ñoo xam ne lii may def ñor na leen te ñu ngi cay gis seen bopp. Ñi ci des nag di wax leneen, ñoom la engagé, li ci des sama yoon nekku ci. Bërki démb rek dégg ngeen sëñ Abdourahmane Gaye wax na ci loolu, sëñ Cheikh Gueye wax na ci loolu, sëñ Bass Xelkoom, yal na suñu borom guddal seen fal te wéral leen, ñoom ak ñeneen ñu mel na ñoom. Kaddu yii may wax moom la ñuy wax, mooy lii nuru mbir mi di dugg ci biir te bokku ci, te boo leen tuddee ñu yàq la lu mel na Xelkoom la Moussa Ka waxoon: man ku xamul laajul ku xam, xaw maw layam. Yow xamoo, nit ñi di wax xamoo, laajoo, wëlbatiku di tifaare nit ñi ay saaga. Loolu sa bopp nga ko def. Ku saaga bàyyee jàmbur, sa baay nga saaga. Ku saaga ndeyu jàmbur, sa ndey nga saaga. Ku saaga nit ndax sa sëriñ, sa sëriñ ba nga saaga. Loolu waxoon naa ko te duma ci dellu si. Commentaire yi nag la ma ci waxoon rek, du ma commenter commentaire, du ma def vidéo wax ci li ma ci war a wax ba mu sotti, wëlbati ko di ko commenter sama bopp. Ñiy commenter ngi ci biir. Ku ma ci soxla xam nga fi nga may fekk. La nga bëgg soo ko xamee xam nga ko, waaxul fekk si ma. Louga gii laa dëkk. Ku fi ñëw laajte sama tur, ñu wax la fa ma dëkk. Loolu moo gën di def yeneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.